Acca kon jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne bi yéen a suivre seen site bi di Kewel Info. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal champion yi nga xamante ne bi ñoo bokk ci làmb. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine, mën naa ni Magadane, seet si benn champion boo xamante ne bi dafa jógee ci bis bu rëy, muy ndaaraan am lu mu def ci làmb. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom, muy Alioune Seye numéro 2. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Diaz, maa ngi lay ziar.
Waaw, maam Thierno Ibra Faty, maa lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur rek, du sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaar, mu yàgg fi loolu te wér. Di sant ñëpp rek, képp koo xamante ni xam nga yaay support Alioune Seye numéro 2, ñaanal la Yàlla defal la tawfeex ak taysiir, barke Cheikh Fall. Waaw, di ziar ñëpp rek, di ziar ak lu làmb gi yëpp, di bëggee ñëpp, waaw, di bëggee ñëpp rek, waaw, di ziar ñëpp.
Acca, avant tout, Alioune Seye 2, pourquoi Alioune Seye 2, tur bi?
Waaw, Alioune Seye 2 bi, ndeysaan, dem si Yàlla mama ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xaare ko àjjana, moog sama turandoo Alioune Seye. Dëgg Yàlla, ak Père Gora, xam nga, ak Cheikh Meng ak Cheikh mu ndaw, Yàlla na Yàlla yërëm te jéggale, xaar leen àjjana. Wax dëgg Yàlla, Alioune Seye 2 moom lu ko indi moom mooy sama papa Alioune Seye lañ ma tuddee. Waaw, sama papa Alioune Seye lañ ma tuddee.
Ñu la tuddee.
Waaw, moom lañ ma tuddee, waaw. Maam moo ma tuddee woon Alioune Seye quoi.
Alioune Seye ci biir làmb dafa doon làmb wala qu'est-ce qu'il y a, wala da koo nekk, da koo doon wala bëgg-bëgg la ci moom rek?
Waaw, damaa doon làmb ba pare mu xam nga, en plus tamit ma bëggaale ko. Waaw, ndax nit ki tamit loo doon te fekk bëggoo ko tamit day xaw a metti. Waaw, mais dama ko bëgg ba pare doon ko, ndax man sama maam mi ñu ma tuddee, sama turandoo du doon bëre, waaw.
Alioune Seye, mën nañ xam kañ la dugg ci làmb?
Waaw, bi ma duggee ci làmb yàgg na, mais bi may bëree arène lutte avec frappe 2000 2005 la.
2005.
2005 la.
Kon mën naa ne kon yaa ak ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo yéen a démarré ndoo.
Waaw, ñun ñëpp ñoo démarré ndoo, waaw, ñoo démarré ndoo, waaw.
Mais Alioune Seye 2 ci biir làmb, lan mooy problème am?
Waaw, non, aw ma, Alioune Seye amul problème, sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, aw ma problème ci biir làmb. Xanaa kay gaaw beeg yéex bi la ñuy wax, carrière bu gaaw beeg bu yéex bi la, te loolu yëpp namm namm suñu borom la. Waaw, mais aw ma benn problème ndax maa ngi sant Yàlla, xam nga, lu ma bëgg a lijjanti maa ngi koy lijjanti. Su ma xëyee maa ngi am sama jàmm, xam nga, maa ngi bëggee ma, xam nga, maa ngi sant Yàlla bu baax daal. Lépp mu bëgg a def rek maa ngi koy def, kon loolu sant Yàlla, kon aw ma benn problème daal.
Mais dañuy gis depuis 2005 ba léegi yoon bi day bëgg a yàgg, di bëgg a yeex, ndax boo xoolee ñu ngi démarré na woon ci 2005, daanaka ñu bëri bàyyi nañ la fi.
Waaw, loolu dëgg la, carrière mi ngi bëgg a yéex. Mooy li may wax à chaque fois rek, nit mayul boppam, nit bu doon may boppam du jeexle dara. Xam nga, comme nit mayul boppam nag, yow lu ñu lay may rek da ngay jël. Xëy na nii la ko suñu borom, ndax li may nekkee nii du sama yaafus, di ñàkk mën li may def, du ñàkk mobiliser bi may ñàkk mobiliser. Kon man yooyu yëpp boole naa ko, mën naa bëre benn, bu dee fit kenn waxaale ko, bu dee mobiliser damay mobiliser. Kon du fekkee ne loolu yëpp daje na ci man, su fekkee ne combat yi yéexee na wala affaire bi sooxe rek, damay jàpp ne nam nam suñu borom la, mais du ci man quoi.
Ku wax Géejawaay wax fi champion fi nekk, te ku wax di nga tudd Alioune Seye numéro 2, muy daan boo xam te ne bii kenn du ko nattable ci mën bërëm ak mën li muy def. Nga dem ba bëreeg Modou Lo ci làmb, tàkkusaan yooyu noonu ak moment bi nga toll nii, boo ko dee xalaat, naka lay def si yow?
Waaw, boo koy xalaat dina ma neex, du ma neex. Lu tax di ma neex moom mooy, xam nga, ngay xam nga départ ak say morom, chaque jour da ngay bëgg a dem féete kanam. Mais mooy li ma la wax rek, nit moom da ngay mëbët di xam nga di sabab rek, mais sunu borom moom mooy mottali. Ndax lépp loo xamante ni war nañ ñu nekk champion, war nañ koo nekk rek, loolu maa ngi ci. Mooy li may wax, dinaa ko waxaat, dinaa làmb moom bu doon tarixa ma ne sukkal naa ko, raamal naa ko, defal naa ko lépp. Waaw, comme nag xam nga, comme demee noonu ba demee noonu, ñuy sant Yàlla rek, ndax li ma waroon ci làmb yëpp def naa ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ngay jékki-jékki di def ay année balance wala nga jékki-jékki jóge ci victoire demaat ci défaite, qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, année balance yi moom mooy li may wax rek. Xam nga, man moom nga xamante ni su ma amee combat ak su ma amul combat yëpp damay entraîné, te yow loolu umpu la, xam nga, umpul waa Sénégal gi yëpp, ndax képp koo xamante ne Guédiawaye am nga combat, man maa ngi si ginnaaw taxaw wala jàppale rek. Ñenn ñi xam nga mafia Kara bi, au passage di nuyu Kara Ndiaye. Xam nga, ñun bu ñu amee combat, bu ñu amul combat yëpp bañ na ko, dañuy hivernalu. Kuy def loolu kon xaarul combat. Kon su fekkee ne bëriwu ma rek, kon du ci man, ndax kuy def loolu bëgg bëri nga bëgg, xam nga. Su fekkee ne nag bëriwu ma nag, xëy na ci adversaire yi la ak xam nga tamit lu jotul. Waaw, ndax tamit noonu la demee daal, lu jotul tamit xam nga noonu rek la war a demee, waaw.
Nga jógee ci combat boo xam te mën nañ ne woon moo na la indiwaat ci biir làmb, muy sa diggante ak Boy Baol, nga perte ko. Defaat année balance, jékki-jékki ko jëlaat ki nga xam te ne bii benn xale la boo xam te ne yaa ko jiitu ci làmb foofu, muy ñàkk jëriñu.
Waaw, mooy li ma la wax, man bu ma dalee bëre ba léegi ceer, kenn mësuma may sens. Man rek maa ngi maye sens, man maay bëre di bëre di bëre ba def samay preuve yoo xamante ñëpp dañ naan kii dafa war a dem ci kaw.
Ñi ma war a bëreel du ñu bëree ak man. Ngay toog ay 2 années balance te nit ki liggéeyam rek la am. Te xam nga làmb rek lañ am ñun tamit. Bu ñu toogee bëriwuñu, xam nga affaire day métti ñun. Da ngay mujj, xam nga ci moment boobu ngay toog noonu day amee boo yoo xam ne ñu ngi, ndax temps boo taxaw rek am na ñuy ñëw pour dab si la, ñii di la romb. Xam nga ci moment boobu ngay toog 2 ans année balance ci la, xam nga booy yi di ñëw. Booy yi ñëwee def seen preuve nag, c'est normal nga xam nga jël leen. Loolu nag moo waral may bëreeg ñooñu. Mais ñooñu bi may jël ñoom wóor nañ leen ñoom sax waruma bëreeg ñoom, mais defuñu fi lu tax man bañ leen a jël tamit.
Mais bi nga jël ñax jëriñ, coow li bari na. Bi nga ko jëlee après, naka nga ko préparé ak naka nga ko waajee, ndax combat bi xaw na diire tuuti?
Waaw, ni ma ko waajalee mooy comme ni ma doon waajalee yeneen combat yi rek, ndax wax dëgg Yàlla làmb ji moom ku ne xam nga gis na la fa xew. Ndax wax dëgg Yàlla ba ma simee ko, xam nga képp ku fa daggoon sa billet pour man rek sa xol sedd na. Ndax bu dee mobiliser na, bu dee entraîné moom nee nañ kenn mënu nax kenn, li Père Maxime Margane wax. Maa ngi liggéey bëri wax la, mais boo sumee ko rek ñu xam ndax yaa ngi liggéey wala liggéeyoo. Wax dëgg Yàlla loolu moom sant naa ci Yàlla bu baax. Préparé ko comme ni ma doon préparé yeneen combat yi, bu ko raw sax, ndax xam nga combat bi fu ma tolloon, xam nga combat bi xam nga fu ma tolloon, dama combat àdduna la woon, ma ñëw préparé ko préparé bu métti, def sama coono ak sama lépp, xam nga pare naa ko daal comme ni ma doon pare yeneen combat yi, bu ko raw sax waaw.
Nga pare ka nekk ci forme boo xam te ne bi macha Allah, képp ku la gis xam ne kat kii liggéey na, indi nga doole ju mat sëkk, indi nga état bu baax, indi supporter yoo xam te ne bi macha Allah mën nañu mën ñu ko gis sa préparation yi nga doon préparé.
Sant da baax.
Xam nga ñu ñëw ba ci biir làmb ji jeexee ci coow, ndax séntu woon nga loolu ci biir làmb ji?
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom c'est xam nga souhaité wuñ ko woon quoi. Mooy li ma la wax léegi rek, làmb ji moom képp ku ci am lu la naqari di nga am lu la naqari, waaye ñun tamit dinañ am lu ñu naqari de, ndax ñun ñoo jël suñu coono, suñu lépp def ko ci, suñu alal ak suñuy mbokk ak ñëpp daj coono ñu def ko ci. Kon ñoom bu ñu amee lu leen naqari benn rek, ñun am nañ lu naqari, mais nag dañ fay jaare rek jéggalu leen ñëpp, ñoom ñëpp rek, te xam ne ñun xam nga jubluwuñ ci woon loolu, ndax seytaane moom xam nga fu mu xajul lay dugg. Te ku xam Alioune Seye numéro 2 xam nga ne du yàqkatu làmb, luy defar làmb rek ci lay dox. Yow ceer lii mot ko ci seede, ndax xam nga bu fekkoon ne nit ñi da nga leen di fay sax wala nga leen di jox lu neex, ñu ne mën a xam ne amaana li nga leen di jox moo tax, mais ñiy wax yëpp jox ma ci kenn lu mu lekk wala lu mu naan, ñoo gis loolu wax ko. Kon nag loolu dañ ciy sant Yàlla rek, mais wax dëgg Yàlla combat bi suweetu wuñ woon mu jeexee ci noonu, dañoo ñëwoon pour bëre, ndax boo gisee stade li ma mobilisé, xam nga li ma mobilisé ñëpp teg nañ seen bët. Bu ma sumee koo forme bi macha Allah, xam nga bëre rek moo ci desoon. Ndeke li ngay bëgg ak li sunu borom di dogal moom xam nga dafay ute.
Mais li gars yi di wax ak li gars yi di laq-laq di ko wax, tey dinaa ko wax ak yow, ndax bëri na ñoo xam te ne bii nee nañ Alioune Seye xamuñu ko ci yàq làmb, mais combat bi jàpp nañ ni que Alioune Seye 2 ci lay yàq làmb ji 100% moom ci la bokk.
Waaw.
Ndax soo déggee loolu noonu, maanaam Alioune Seye expérience bi nga xam te ne bi am na ko ci biir làmb te mi ngi bëgg a diire ci làmb, bis bu toll noonu ndax mënoo ko woon sauver ba tax mu rafet par rapport ak comme ni mu jeexee nii.
Waaw maam Thierno, mooy li may wax rek, nee naa la làmb jooju noonu, bis boobu noonu, képp ku ci am lu la naqari ci da ngaa dagg sa billet wala nga faral Alioune Seye wala nga faral ñaq, nga am ci lu la naqari rek, wallaahi ñun ñaari mbëri ñoo la gën a am lu ñu naqari, ndax neexul nga préparer say combat ay weer, te gis nga préparation combat yow xam nga dund nga ak ay mbër te du tey nga préparé làmb, gis nga préparé nu combat nu mu méttee, xam nga suba ngoon guddeeg bëccëg nga nekk ci benn affaire, doo am benn vie lu dul dem entraînement ñëw tëdd nelaw stressé, xam nga coono sa yaram di tooy ngay lu ne nga dugg ci, xam nga soo sañoon boo ñëwee affaire day jeex ci jàmm, ndax tey du tey lañ bëre di bëre di daan wala ñu tey ñu bëre ñu daanu, làmb la woon rek, dañ doon daan wala ñu daan ñu rek, du tee àdduna bi day continuer, du tee da ngay nekkaat ci entraînement, mais amuñu woon benn intention di ñëw foofu pour.
Ci Kewel Info.
Waa Kewel Info ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Yàlla na Yàlla defal tawfeex ak taysiir. Waaw, yéen reporter yeeg caméraman beeg xam nga yëpp rek, Yàlla defal leen tawfeex, da ngeen am ay xam nga ay site site site, am ay télé yi télé yi télé ci barke Seydina Ahmed, ndax bu mag boo gis bu ndaw la woon.
Dëgg la.
Te yéen a ngi ci yoon bi, wax dëgg Yàlla. Di def muy naaj di rafet, Yàlla na jëm kanam rek.
Jaajëf.
Barke Cheikh Fall.
Mbégte ah.
Tawfeex.
Aca kon jërë ngeen jëf yi ñu doon suivre seen site bi di Kewel Info. Ah tey ki ñu seet si woon fii ci Magadane di Alioune Seye 2, champion boo xam te ne bii kenn du ko nattable ci biir.